Ma ne loolu du bokkaale Yàlla?
Lan laa wax? Luy bokkaale?
Man xaw ma di da nga wax ba pare tudd Seexu Tijaan, ma ne ndax loolu du bokkaale Yàlla?
Déedéet, tawassulu. Dama def sàkku ci moom ixaasa, li ñuy tuddee intervention. Loolu kay sax na ci sunna.
Maanaam intervention du bokkaale Yàlla?
Déedéet, sax na ci sunna.
Indil ma hadis.
Yonent wax na: tawassalu bi jaahi fa inna jaahi inda Allahi azim. Day leen jëfandiku ci tawassul ji ko jaaree ci man, parce que sama personnalité, sama cër lu rëy ci Yàlla la.
Man nag dama foogoon ne boo ñaanee ba tudd Serigne Touba wala Maodo, yooyu bokkaale Yàlla la.
Déedéet, cadre boobu bu ñu duggee ci waxtaan bi dina leer. Cheikh Ahmed, loolu nekkul bokkaale dëgg-dëgg.
Yow, lan moo tax ñu lay wax Al Amin?
Mais mooy sama sëriñ, moo may ràng ci buumu tariqa bi fii hadi Cheikh Ahmed Tidiane. Moo ma jox salaatul fatiha tàkkusaanu altine ca Tiwaawan.
Loolu
Xam nga cofeel nit ñi dem rek ba yëg ni, parce que léeg-léeg nga bëgg dara dem ba maj nunu Layla sax, mbëggeelam ci Layla demoon na ba lekk turam, te pourtant mbëggeelu àddina rek la. Kon nag boo bëggee nit ki ci Yàlla te bëgg bi Yàllaa ko moom dëgg-dëgg, mbëggeel boobu war na mën a dund ci sa tur bu fekkee cofeel bi wér na.
Mais yaa ngi def ay erreur yoo xam ne xamoo ko.
Ah bon?
Waaw, yow en fait soo jàngee histoire, da ngay xam ne yéen ki ngeen di tuddee Cheikhu Tidiane, kooku chrétien la woon. Maanaam moom algérien la, chrétien, mu ñëw nax leen ngeen naan nii ne le, mais moom James la tudd, James.
D'accord, mën naa la laaj dara?
Laaj ma.
Loolu fan nga ko gis? Fan nga jëlee wax boobu?
Ah, dégg naa ko nii, ñu ne Michel la tudd. Ah, dégg naa ko nii.
Da nga ko for ci mbedd. Su ma la waxee man, bu dee jox naa la référence, parce que wa min barakati l ilmi wa quwwati l i'tinaa'i xaswu kullu shay'in ila qaa'ilihi li yanzura al ulamaau fihi. Boroom xam-xam yi dañu wax ni bokk na ci liy waral barke ci xam-xam ak liy wane ni def nga effort, def nga juhdu ci li ngay wax, mooy li nga wax nga joxe fi nga ko jëlee. Ku la gëmul it, yow fenuloo, mu fekk foo xam ni fa nga ko jëlee.
Ah, dégg naa ko néeg Omar Sall, ñu ne Michel Tidiane la tudd.
Waaw, mais xam nga ñooñu moom.
Mais yow Sànq nga man dama lay laaj nga may rusloo.
affaire.
Fu mu nekk maa ngi am gàcce. Yow bi ma la laajee bi nga ne ma foo ko jëlee, dama rus, parce que man jànguma ko ci téere, dama ko dégg nii. Man Omar Sall laa dégg mu wax.
Waa, xalaatoon naa ni nag ci ñu mel noonu rek ñoom ñoo mën a yëkkati baat yu mel noonu di ko teg ci Maulana Sidi Ahmed Tidiane. Mohamed, dinaa la tontu. Maulana Cheikh moom yonent mooy maamam dëgg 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 dëgg. Te ci biir waxtaan naa la wax ne yonent bi moo ko wax. Seydi Ahmed Tidiane, Ahmad la tudd, Ahmad mooy turam. Baayam mi ngi tudd Muhammad bi fatxil miimi. Muhammad mooy baayam. Baayam Ahmad mooy baayam. Ahmad moomu Muxtaar, Muxtaar moomu Ahmad, Ahmad moomu Salim, Salim Abil Aid. Kooku Idrissa, Idrissa Abdul Jabbar Muhammad, kooku Abdul Jabbar Muhammad al mulaqab bi nafs Zakiya, kooku Zeynul Abidin, kooku Mawlaaya Ahmad, kooku Abdul Jabbar, kooku Xasanil Musanna, kooku Xasanu Sibti, kooku Fatima bintu Rasul mooy ndayam, Fatima yonent bay baayam.
Kon moom shérif la.
Bu wér tigi, Cheikh Tidiane shérif la.
Michel bi ma déggoon ne moom la tudd nag ak chrétien la, kon moom loolu fu mu jóge?
Waa, xam nga Cheikh nag dafa doon ñu koy weddi, maamam la njëkk weddi yonent bi. Loolu ñi ko wax bi Zaydin wa Amrin rek duñ la jox mukk référence, parce que ñi leen ko jàngal mooy ñi fekkoon Seyd Ahmad Tidiane leer ga feeñ, fatxu ba fekk ko ca Tilimsaan, maamam xamal ko ni Faas nga war nekk, ñu xatal Cheikh. Waaye Cheikh Ahmad Cheikh Tidiane xatal du ko yàqal, noon bu koy yëjji du ko téye, kàddu gu ñaaw du ko téye, làmmiñu soskat du gàllankoor Cheikh. Cheikh ñi ko njëkk a opposé, bu fekkoon picc yu ndaw yi, ndiipan yi dinañ gàllankoor Cheikh, kon liggéey bi du màgg ca Faas.
Uyul nab bi mu ne ma cheikh bi kii mën na tontu de, kii kay dafa ñëw di ma dugal ay coup. Mais bref, léegi yéen Tijaan yi nan ngeen mën a toppee ku jàngul? Seexu Tijaan jàngul dara, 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 dara. Yéen daal da ngeen ñëw créel ko ay maami yonantu, mu amoon ay jinne dugg fii génn fële, ngeen ñëw ne moom, mais moom jàngul. Yow est-ce que xam nga ne jàngul? Ci ngay wax jàngul dara.
Da ngeen a dégg ni Cheikh Tidiane jàngul?
Lu wér lii kay dalil laa ci am.
Xam nga ifaatul ahmadiya, ifaada, xam nga ifaada Tayibu Sufyaan yi moo ko liggéey ci tariqa bi. Ma Sidi Tayibu Sufyaan yi ci ñi Cheikh Tidiane defal ijaaza itlaax ci dundam la bokk. Shérif la en même temps. Bu fekkee boobu du doy, mën naa la yebal ci Jawahirul Maani ak mboolem kutubu tariqati. Cheikh Tidiane waqad aftal uluma, maanaam Cheikh mat am na niveau mu mufti boo xam ni muftil mutlaq la. Cheikh ubbiku ci branche xam-xam yi ba kenn tënku ko ci niveau xam-xam, te loolu 20 ans, 21 ans rek la ko am. Yëg nga ni bi mu amee 7 at la mokkal alxuraan.
Ah.
Cheikh Tidiane âge de 7 ans la mokkal alxuraan. Sëñ Babacar nee na yudarrisu tanzilan ala xiini sab'ihi kama anzala arrahmanu ma huwa daaliu. 7 at Maulana Cheikh mbooleem alquran riwaaya Warsh xifzan wa tajwidan ci 7 ans la ko Cheikh am. Te dafa am leneen lu ci am. Cheikh Tidiane, xam nga kan moo ko jàngal alquran?
Waaw, man nag bi nga waxee 7 ans la tari, gëw ma la. Man moom ba tey gëw ma la, mais dama la bëggoon a laaj ku ko jàngal kan. Maanaam li nga may wax nii, nga naan ma ay sëñ Babacar Sy moo ko wax. Li ma bëgg mu doy ma pour ma gëm la man mooy kan moo ko jàngal, fan la ko jàngalee ba, parce que man 7 ans da nga war a dem dara nga ne 7 ans tëri na. Yow nag yaa ngi yokku de.
Mawlaaya Ahmad Cheikh Tidiane, ku ñuy tuddee Sidi Isa bu Ukaas moo ko jàngal alquran. Sidi Hamu at Tidiane maam la ci moom, parce que Cheikh Tidiane, Tidiane bi ñu koy dàkkentale, néeg ndayam la ko toppe, toppewu ko néeg baayam. Yaayam bi ko jur Lalla Aïchatu bintu Muhammad as-Sanusiya, kooku moo bokk ci usratu Tijaani bil kasri wa tujaani bi dammiha. Bu la neexee nga ni Tijaani, bu la neexee nga ni Tujaani. Ndayam boobu moo am koo xam ne nijaay la ci moom, di maam ci Ahmad Tijaani, tudd si bu Sidi Hamu at Tijaani. Kooku moo jàngal Mawlana Cheikh ci 7 at alquran. Te kooku ki ko jàngal mooy Mawlaaya Isa bu Ukaaz. Kooku moo mësoon a tëdd guddi, gént gis Yàlla, gis Yàlla tari alquran fatiha ba naasi. Yàlla ni ko hakaza unzila alquran, nii lañ ko wàccee woon, soppi woo ci xaraf. Kon kooku ku mu jàngal alquran ba ñu inspecté la ba nga am niveau yi nga war a am, nga jàngal Maulana Cheikh alquran, waaye Cheikh yéem la, ndax fi mu toll ci war a ubbi ko, war a dégg, déggam bëtt na ba moom 7 at tembe ci la mokkal alquran. Loolu mboolem téere tariqa bi dëppoo nañ ci wax yooyu, ay nitu Yàlla bind ko seede.
Te riwaaya Warsh bi gën jafe la doon jàng Alquran moom Cheikh Tidiane. Waaw. Gis nga, sëñ Babacar dafa wax bis Cheikh Tidiane mu ni fatafannanat minhul mawaahibu budu atan. Cheikh ci ndawam rek lañ teel a xam ni am na fu mu jëm, parce que may yi ñoo teel a tàkk jëm ci moom. Cheikh Tidiane mës na wax mu ni moom dafa bokk ci natiiram, wa min tabai, nee na dafa bokk sama natiir man Ahmad Tidiane, mosuma dugg ci mbir lu dul réussir naa ko ba accomplir ko. Mission bu ma mës a dugg mat na. Waaw, dafa am lu mu teeloon a yëg ci boppam, mooy aalil himmati.
Mais yow sa waxtaan bi dafa neex ba man ni ma bañee Seexu Tijaan ak ni ma ko weddee bi ma toogee ak yow, yaa ngi may, maanaam ni ngay waxee sa kàddu gi neex gi ak xam-xam bi leer bi, dafa mel ni yaa ngi bës suma xol bi. Te man daal, man bugguma bëgg Seexu Tijaan, man bugguma ko, parce que li ma dégg ci moom yëpp moo tax.
Waaw, ñetti noonee la am. Dafa am ñetti nooneel yu am. Al munkirul mubghid dafa am. Al munkirul jaahil dafa am. Dafa am koo xam ne li mu weddi da koo réere rek. Xëy na yow ci ñooñu nga bokk, da nga xamul Cheikh Tidiane. Am na keneen koo xam ne nag li mu weddi da koo bañ. Gis nga, am na kufru Abu Jahlin dafa am. Abu Jahlin moom teeloon na xam ni yonent bi mii dara la, mais mënul supporter loolu, mënu ko dégg, mbañeel gi moo tax. Yow ak ñu bari da ngeen réere Cheikh Tidiane. Cheikh Tidiane gëwuma man ku xam lan la Cheikh Tidiane doon dox di nga ko mën a bañ. Cheikh amul noonu, Ahmed.
Yaa ngi doon wax ñetti weddi. Nga ne weddi Am weddi mbañeel, beneen bi.
Ñetti weddi. Weddi kañaan. Gis nga, dafa am weddi boo xam ni way ko ton arab bi nee ne kullul adawatu xad turja adawatuha izalatuha illa adawatu man aadaka min xasadi. Si Ahmed, yëg nga ni nooneel gu la nit mës a bañ, ma bis mën na jot mu deñ ba mu des bu dee daf la iñaane. Nit bu fekkee daf la weddi te iñaana tax, du la bëgg ba fa ngay dee. Moo tax Cheikh Tidiane, ki ko weddi ngir iñaan, kooku nag wal munkiruuna maqaamahu xasadan lahu, kooku kenn pexe amu ci. Waaye ne def très attention, kañaanam googoo koy rey. Benn waykat mu ni kanaatihin saqratan yawman li yuxinaha falam yadirha wa yar'a xarnahu wailu. Bu fekkee bëy wi dafa seen benn xeeri montagne, mu ni tey laa ko fiy jële, ba nit ba mu song ko di ko mbëkk di ko ndañ, na ci def très attention parce que béjjën la ciy ñàkke, waaye du fi jëlee montagne. Defe naa sànq yaa ngi waxtaane ñoo xam ni nooneel gu ne feeñal nañ ko jëm ci Cheikh Tidiane. Te tey nii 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 tembe actualité mooy ñi ngi dugg ci loo xam ni notaguñ seen bakkan ba tey ndekete. Te Seydi Ahmad Tidiane loolu la doon bañal ñi ko ñi jullit ñi, loolu la bañaloon xool yi soppe yi. Mooy mawlaaya bu paree ci yow rek nga laal.
Léegi.
Waaw.
Ñàkk a jàng gi ma dégg ne Seexu Tijaan jàngut ko, wax nga ma ne jàng na alquran, waaye alquran nag taxut a am xam-xam. Moom fan la jàngee xam-xam ak niveau xam-xamu Seexu Tijaan yi? Xam naa ne bariwul nag. Bu ko fi aaya la ka ñoddee gi moom xam-xamu Seexu Tijaan yi fu ko jàngee ak naka la?
Cheikh nag ku dox la, ku wër jàng la, ku jublu saxaraa la bi muy wër wërëm yu rëy yooyu. Ndax boo demee ci borom Munyatul Murid nee na fa aqbala naasa ilayhi fa zajar wa saddada al firaara wa nafar. Li tax Cheikh bëri xam-xam bokk na ci benn si Ahmed Mawlaana bi mu jàngee ba mokkal alxuraan, famille bi mu bokk dañuy def ku ci juddu di shérif. Boo demee ba dëgër dañuy bind sa nisbatu, maanaam ni la yonent bi jure, sa baay ki ko jur, ki ko jur ba ci seydul wujuti. Bu ñu la ko joxee nag ñu ne léegi shérif nga, nga xam sa bopp. Cheikh Tidiane ñu jox ko ni mu askanoo ci yonent bi, descendance bi wan ko njureel gi ba mu mat, mais Cheikh jëfandikoo wu ko.
Mu ni soxlawul bii. Nee na yitteem egg na ci pour mu gëm ni shérif la, yonent bekk koy wax. Nit ñi bëgg ko gëm ndax askan bu rëy bi mu bokk. Cheikh wan leen ginnaaw, wuti xam-xam, jublu Saxraa nag. Mu ne Saxraa nag, mu ngi ci jublu Suusa ak Salaala ak Tilimsaan, doog a daje góoru Yàlla yi mu song. Dégg nga? Jëflanteem ak Mawlaaya Tuhami, jaar ci Abi Hasan Alwanjali, jàng ci Mawlaaya Tayib Alqutbu Arrahabi. Cheikh Tidiane doon dal kàngam yooyu.
Waa, mais yow.
Waaw.
Ni ngay limee ñi jàngal Seexu Tijaan ni fi mu juddoo, lii sa bopp bi la nekk wala ordinateur moo nekk sa kanam?
Sëñ bi, lii du xam-xam bariwul, xanaa dënni mag ñi rek ak seen leer, waaye.
Mais c'est exceptionnel ah. Man moom ba tey Seexu Tijaan moom waxuma ci lu bari, mais yow moom maa ngi la commencé fan parce que éloquence bi ngay waxee, yar gi, sa maxaarijul xuruuf ni mu setee ak li ngay wax ni mu neexee, ni nga koy riimee noonu, franchement loolu moom neex na ma moom.
Mawlaana Cheikh moo rafet. Cheikh, gis nga dundam, dundam jéggi na kañ.
Du nga ne dundam?
Dafa jéggi dayoo ni mu fi parcours Cheikh, parce que Cheikh.
Ñëwal ma ci ku ko jàngal ak lan la jàng moom, lan la jàng ba nga ne am na xam-xam.
Cheikh jàng na, bi mu jàngee alquraanam ba noppi, Cheikh jàng na Muxtasarul Axdari, jàng funun yi ci topp, téere yi ñuy jàng, yaani lépp loo xam ni diraasatu la bu dellu ci fiq ba Xalil ba Mudawwana, Jawahirul Iklil. Mais yemul ci loolu. Cheikh Tidiane am jàng xam-xamu usul, jàng xam-xamu naxu, te naxu bi feeñ na bi Cheikh di aji ba jaar Makka ci Muhammadul Hindi. Karaagi Makka yi ñoo daje, ñu defal ko benn conférence kër Sidi Muhammadul Hindi, te moom moo nekkoon ni supérieur foofu ci xam-xam. Xam nga yan question lañ doon laaj Cheikh? Bokku la yi ñuy laaj gaa yi fii de. Daqaa'iqul ilm yi gën a sew lañ doon laaj Cheikh Tidiane. Mawlaana di leen tontu ba lottal leen. Wa kam xadiisin gaamidin maanaahu bayyanahu xatta bada sanaahu. Bëri na xadis bu sansam xóot lool, mu kawe lool ci dégg. Cheikh Tidiane leeral ko ba xadis ba leer naññ. Boo demee ci Jawaahirul Maani, am na bunt yoo xam ne ñi ngi ko jagleel li Cheikh Tidiane liggéey ci firi waat Alquran ak xadis. Bokk na ca xadisu tilka garaniqul ula wa inna shafaatahunna la turtaja. Xadis bi wérul, te réew àdduna bi yëpp boroom xam-xam yu bari dañ ko gëmoon. Mooy yéefar yi ñoo wax ne yonent bi dafa taxaw di wax xaraaniqul ula yi yéefar yi Màkk yi gëmoon. Yonent bi ni tilka xaraaniqul ula, ñu ni ñu koy déglu, mu ni wa inna shafaatahunna la turtaja, dinañ yaakaar ëllëg Yàlla rammu leen. Nee na bi ko yéefar yi déggee bëgg ni ndax yonent bi nangul na seen yàlla yi. Am ñu gëm xaddis bi. Cheikh Tidiane bi muy dajji xaddis bi, jaralu ko xooli référence wala ku solo xaddis bi, déedéet. Cheikh Tidiane dane bu xaddis bi wéree kon diine ji du wér, parce que bu fekkee li yonent bi toll ak leer yi nekk yi mu taataan ba mën a jottali waxu Yàlla, bu fekkee yonent bi xaddis day wàcc ci moom, du mën a contrôler làmmiñam bay déraper, bay tudd xiram yi ni ëllëg danañ yaakaar seen rambu. Kon bu ñu toppee logique bi, alxuraan yi sax du ñu doy, te alxuraan mënul wéradi, ndax ayatu xaqin min arrahmani muxdasatun xadimatun sifatul mawsuufi bil xadam. Cheikh Tidiane kon jaar foofu ci fununu xam-xam yi. Cheikh Tidiane am maîtrise ci naxu, am ko ci balaaga, ilmul bayaan, ilmul maani, ilmul badia. Cheikh Tidiane am ko ci ilmu tajwid. Alquran Cheikh Tidiane ko gën a rafet la ci mbindeef yi. Cheikh Tidiane am ko ci ilmul miras.
Nekk nag kaaw téef ci Alquran. Cheikh Tidiane bu daan firi Alquran, da nga dul xam dégg-dégg yi fu ko Cheikh jële. Ba noppi Cheikh Tidiane waxat afnal funuun, jeexal na mbooleem branche bu ñuy jàng, maanaam mbind mu ñuul bi Cheikh amee 21 at, lu muy jàngaat desu ci.
Ci kaw suuf.
Ci kaw suuf amul.
Maanaam mbooleem fànnaay xam-xam yi jàng na ko.
Jàng na ko à de 21 ans. Ñu bëgg ko def sëriñ te pareegul moom pour nekk sëriñ.
Maanaam bi muy toll ci digg ndawam.
La jeexal branche yi.
Peeg na Alquran.
Bu wér.
Jàng na naxu. Jàng na mantiq, bayaan, usul, arud.
Waaw.
Ba yegg ci dayoob tafsir Alquran ci 21 ans.
Yemu ci de, ba egg ci, xam nga dafa am nu mu tudd, dafa am mufti muxayyad. Cheikh Tidiane nekkul woon mufti muxayyad de, dafa am koo xam ni dañ ko tënk ci li mu liir. Xam nga lu mu sañ a joxe référence? Xalil nee na nangam, Risaala nee na nangam, xadis bi Sunanu Maaja, Ibnu Maaja nee na nangam, Sunanu Abi Daawud. Yaa ngi dégg? Di joxe référence. Moom mufti muqayyad la, dañ ko ubbeeloo rek. Cheikh Tidiane nekkuloon boobu de, mujtahidul mutlax la, dañ ko ubbi tinki ko. Mooy bu demee ci aaya, aaya bi bu amee li ñu tudde taarut, parce que ci usul Cheikh Tidiane daf ci jéggi woon kaañ. Bu ñaari wax dajee mu mel ne dafa am tanaqud, Cheikh day am niveau dégg ko, mën ko xam ci façon bu extraordinaire. Keroog bi ñuy wax jigéen ñi nañu nàmpal 2 at, am na lu ci Cheikh Tidiane wax biñ ne wal walidaatu yurdi'na awlaadahunna. Boroom xam-xam yi ni yurdi'na boobu dafay jàngale ni rek nañu nàmpal. Cheikh Tidiane ni déedéet, laamu lamri bi la ñu xasaf, li yurdi'na la, amru la, par force nañu nàmpal 2 at. Léegi ñu ni nag laamu lamri googu loo wax Cheikh Tidiane dañ ko xasaf. Loolu mooy digganteem ak ubbiku bi mu ubbiku ci Yàlla. Dafa eggoon ci fànnu xam-xam ak ubbiku ak teel a dégg leer yi, teel a dégg Yàlla, teel a taataan leeru Muhammad ci façon boo xam Cheikh Tidiane amul woon problème mu xam-xam moom.
Sallam.
Te liy dëggal li tax sunu tariqa am doole.
Non, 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 balaa tarixa bi may ma.
Waaw.
Léegi moom bi mu jàngee nii ba pare am xam-xam.
Waaw.
Lan moo tax moom amul njëriñi jàngal nit ñi bañ am xam-xam? Moom mu jàng am xam-xam rek téye boppam, loolu amul njëriñ bi. Kan ak kan la jàngal, ku mu yar?
Cheikh Tidiane jàngale na bu baax, waaye nag teelul toog, teelul toog.
Non, dinaa ñëw ci loolu, dinaa laajte it, mais ñëwal ma ci kan la jàngal, ban njëriñ la am ci xam-xam moom.
Cheikh Tidiane, boo demee ci Asirul Bahir bi man farada bihil jaamiu anil jawahir, masala yi nga xam ni dafa ñëw ci jaami te ñëwul ci jawahir lañu fa dajale, Seydi Sukayri moo ko def. Am na it téere bu mu liggéey bu ñuy tuddee Rawdu Muhibbil Fani. Cheikh Tidiane moo jàngal Sidi Ali Harazim. Sidi Ali Harazim nag mooy alxalifatul alwaasitatul muazzama, mooy xalifa Cheikh bi Cheikh ni mooy sama xalifa ba noppi mu njëkk koo faatu.
Ah.
Waaw.
Mais Aha, ça montre que nag Seexu Tijaan amul xam-xam, parce que xalifa mooy ki la wuutu.
Cheikh Tidiane moom.
Nan la la nit war a wuutoo, yow ngay nit mu dee te deew ko? Ça veut dire que amul xam-xam.
Léegi da ngay xool Cheikh Tidiane dani Sidi Ali Harazim mooy sama xalifa. Ci ban contexte la ko wax? Martaba bi ko Sidi Ali Harazim nekk xalifa Cheikh, dafa am njëkk a toog, mooy Sidi Ahmed Damrawi. Damrawi 24 ans la dund, taalibi Cheikh Tidiane. Moom bis bu sot, chaque une heure de temps day gis yonent bi. Dafa ubbiku woon ci Yàlla, ubbiku bu doy waar. Sidi Ahmad Damrawi, Yàlla defal ko mu teel a xam Yàlla, waaye mu gàtt fan.
Keroog bi mu faatoo, am ci njabootu Cheikh ñu xemme martaba bi mu amoon, ndax moo nekkoon alwasitul muazzam. Cheikh Tidiane ni: "Wa maa xallaftu ahadan siwaahu." Martaba bi joxuma ko ku dul Sidi Ali Harazim Barada. Mais Sidi Ali Harazim boobu.
Xanaa moom naankati attaaya loolu moo tax ñu tuddee ko Barada.
Ah, dëkk la.
Oh, dama gàtt xam-xam, baal ma, continuer.
Barada dëkk la, fa la dëkk.
Ah, gàtt xam-xam rek, baal ma.
Déedéet.
Nga man soo ne Barada, kaas lay xalaat, attaaya lay xalaat.
Déedéet, ville bi mu dëkkoon la.
Oh, ok.
Dégg nga. Ku yéeme woon la, ndax yow di nga ko mën a dégg. Sidi Ali Harazim, xam nga ni ma nga génne àddina ca yoonu Màkka bi ko Cheikh Tidiane yónnee mu jëm Xaramayni Sharifayni. Cheikh jox ko ismullahil azam, jox ko ci siixa ak tëggin boo xam ni kaaba gi rek a ko attan. Mu liggéey ko te egg te dugg fa, eggul ci kaaba gi.
Eggul ci rawdu yonent bi wala ci kaaba gi?
Ak siwul sax, ak siwul ci rawdu yonent bi, duggul Xaramayni Sharifayni, ak siwul Màkka, mu rëkk tur wi ci yoon wi. Bi mu rëkkee tur wi, leer yooyu ñoo ko yóbbu ci fanaa boo xam ni yaramam dafa seey, yaxam dafa seey ci biir yaramam. Sidi Ali Harazim moomu moo bind Jawahirul Maani. Xam nga Cheikh bindul Jawahir, ay waxam lañ fa dajale. Day laaj Cheikh, ah, danaan ko: "Cheikh Tidiane, lan mooy mbiru aaya bi Yàlla wax ni iqra bismi rabbika allazi xalaq? Lan lañ war a dégg?" Cheikh toj ko. Moo tax laaj na Cheikh: "Lan moo tax iqra bismi rabbika allazi xalaq?" Mawlaana ni ko war nañ cee dégg ni lu concerné ñëpp ak lu concerné ñenn benn catégorie am na ci Alquran, te war nañ ko mën a dégg foofu. Ndekete bi Yàlla yi njëkk a wax ci Alquran, lim njëkk a wax, Cheikh Ahmed, ñun concerné wuñu. Iqra, ñun kenn bokku ci. Cheikh Ahmed, iqra, maag yow ak ñi ñuy déglu bokkuñ ci. Iqra dafa concerné yonent bi direct. Ah, mufradul muxaatab la, kenn lay waxal di iqra, jàngal yow.
Dëgg la.
Moo tax loolu fii bisaatil xaqiqati dafa am ñu ko moom. Kon wax boobu waxu xaas la. Bismi rabbika allazi xalaq, xalaqal insana min alaq, iqra wa rabbuka al akram allazi allama bil qalam, allama al insana, doog ñoo tudd. Kon ndeke lim njëkk a wax yonent bi la concerné. Cheikh Tidiane nag, wax yooyu mu daan tudd, xaddis yooyu ñu ko daan laaj, alquran yooyu ñu ko daan laaj, te jëliyaat yooyu daan am diggam ak yonent bi ak mbiri diine ji ak seen mbiri àddina yi ñu ko daan laaj, mu koy ubbee la dajale foofu ci ndigalu te Cheikh yëgul. Sidi Ali Harazim dajale ko, dajale ko ba mu yàgg, Cheikh Tidiane yëg ko. Cheikh Tidiane ni nañ ko xotti, fa amara bi tamziqihi, nañ xotti téere bi. Yonent bi ñëw entre temps ni bu kenn xotti téere bi, ni innahu kitaabi ana allaftuhu, man maa bind Jawahir ma. Waaw, loolu mi ngi ci ifaada. Yonent bi moo ni Jawahir téeréem la te moo ko sos. Kon nga gis Cheikh Ahmed, Mawlana Cheikh, mbiram amrun ilahiyun. Te dama koy wax toujours ci daje yi ñuy dem, may wax ni Cheikh moom, pour mu nekk sëriñu nit ñi, loolu nekkul woon yitteem, nekkul woon problème am. Moom dafa am lum doon wut. Yonent bi nag moo jël tariixa bi jox ko ko.
Mais maa ngi la laajoon kan ak kan la jàngal ci loolu nga doon expliquer. Barada nga ma wax ak Harazimi.
Sidi Ali Harazim Barada bari na. Mufaddal Saqaat. Abdul Wahab ibnul Ahmar. Sidi Mouhamadil Ghali Chérif.
Léegi su ma la doon laaj xam-xamu Damraawi, parce que moo jàngal diw rek dafa yomb, mais diw moom ban niveau la amoon ci xam-xam?
Waa Damraawi dafa dem ba Cheikh yonent bi digal ko ni ko sa taalibe la, mais dee ko ziyaar. Damraawi chaque une heure de temps day gis yonent bi.
Mais loolu may la, waaye du xam-xam xanaa.
Noonu la xam-xamu téere bi bëtte woon. Xam nga nitu Yàlla yi lan la ñuy doyee gis yonent bi? Dafa am garantie boo xam ne, Cheikh Ahmed, ku dul gis yonent bi amagoo ko. Parce que am na luy dund ci ñun lu bokk lu yonent bi énergie am buy dund ci ñun, bis bu loolu di dee ñu yàqu. Loolu nag ku la ko gën a dundule moo la ko Yàlla.
Est-ce que
Xam nga ci sa muhammadiya ji ci yow ci ngay jariñoo ci Yàlla. Dafa mel ni nit ñi dañu nekk benn machine ordinateur wala benn téléphone boo xam ni dafa am système buñ ciy installé. Mu dindi virus yi, ñu mën a jariñoo application yi, données yi ak fichier yi, lu ci nekk mën a dem ordre bi ñu ko soxlaa, li ñu war a mu mën a dox, ñu mën a paramètre téléphone bi mu mën a liggéey, bu dee machine it mu mën a fonctionner comme ni ñu ko bëggee. Système boobu nag ci doomu aadama mooy xaqiqatul ahmadiyya. Dafa am ci yonent bi loo xam ne bu installé woo ci ñun rek ñu jariñoo suñu diine, ñu jariñoo Yàlla, bu ñuy jaamu Yàlla ñu koy yëg mu saf ñu. Moo tax affaire bi mbiru xol la, mbiru yëg-yëg la ci wàllu xol.
Ok.
Parce que
Léegi ginnaaw bi Seex jàngee am xam-xam nii, moom dafa bëgg nguur, mu bëgg a coloniser nit ñi, mu xam ne amul ay soldat, mu ne xaaral ma nax nit ñi ci xam-xam, créer suma benn affaire, tuddee ko suma kër nijaay, muy Tijaaniya. Ba pare dégg naa moom da doon dem ci yeneen tarixa di def comme pion, di jéem a lijjanti ñooñ la ñuy nekk, mu dajale li ci la créer moom mbiri boppam nag. Yéen ci ngeen nekk mooy Tijaan yii.
Ok.
Loolu laa dégg, dama ko dégg, loolu wér na wala wérul?
Loolu wérul. Bi ci njëkk dama lay wax ni la Maulana Sidi Ahmed Tidiane moom wutul woon tariqa, moom Yàlla la doon wut, ju raxul dara. Doon na ko làmb fu ne nag, wër na ko ci ay sëriñ, jàpp na tariqa xalwatiya. Benn nit la ko mës a jox. Jaar na ci ay nitu Yàlla yu bari. Ba mu dajee xut bu mag boobu ak Saqafi, Cheikh Tidiane egg na ci xut bu boo xam ne biñ ko wanee Cheikh dani du gisee ak nit, day bind, day def muraasala. Cheikh day bind, mu bind, ndax nee na eggoon na ci martaba ku ko xool bis boo tàggoog moom da ngay faatu.
Maanaam nit kooku moo toll foo xam ne boo ko xoolee sooy ñibbi dee.
Waaw, parce que mën li ngay yëg ci moom ci anwaar muhammadiya yi dina neex ci yow, plaisir bi dina egg foo xam ni ci zawq li ngay yëg, bis boo feree ci loolu, bu ngeen tàggoowee rek sa ruux dootul àttan dund. Waaw, ndax rabbaniya. Góor googu bi mu agsee bëkk néeg bi ni ko da ngay bindanteeg Cheikh Tidiane, bi mu bindee mbind mi ay signe rek la def. Cheikh Tidiane dégg ay junjam, dégg rumuusam, tontu ko. Mu gisee ak Cheikh, la mu mujj a wax Cheikh mooy date bi muy faatu, ni ko te nga dimbali sama doom, dimbali sama bëkk néeg bi, te mi ngi doon gis Cheikh ak jox ko mbootam.
Est-ce que
Dégg nga, pour wax la nag ni Cheikh Tidiane mbiram mbiru Yàlla la, moom yonent bi moo ko dab ci Abi Samghun. Yaa ngi dégg? Yoor yoor la dab Seydi Ahmed Tidiane yi. War fas
Ban bés wala ban at, xam nga ko?
Ah?
Xam nga at beeg bés bi?
Ci 46 ans ci dundu Seydi Ahmed Tidiane yi.
Waaye yow yow xanaa lépp nga xam.
Loolu dafay tolloog 1280, ah?
Yow xanaa lépp nga xam ci Seex nag, yow booy yi topp nga Seex de.
Waa, xam nga Maulana 1150 la gane àddina.
Loolu tam xam nga ko.
Léegi 1231.
Ma ne loolu tam xam nga ko, kañ la gane àdduna?
Waaw, 1150 la gane àddina.
Léegi.
Waaw, alxamis ji mujj ci safar.
Ah, ak weer beeg bés bi yëpp tamit.
Waaw, léegi nag dafa am lu ci yéeme, mooy Cheikh Tidiane bi ko fatxu bi dabee Tlemcen la ko fekk, mbiram ubbiku. Mais bi ko yonent bi di dab ci mbeddi Abi Samxun laa wax, di ko jox tariqa. Yaa ngi dégg?
Bu baax.
Yonent bi dab Maulana Sidi Ahmad Tidiane. Loolu 1214 la.
Boy bi garaaw na de, ay date ak yëpp lay xam ak ay at. Continue.
Ni ko yonent moo ni Cheikh, yow sama doom nga, yow ana murabbiika. Ndekete Cheikh, sëriñ yi mu doon wër doon nañ ko defal ay tarbiya, doon na fa wut Yàlla, doon na wét ci xalwa, doon na jublu Yàlla rek ngir Yàlla. Mais dafa am benn tarbiya bu des boo xam ne yonent bi rek moo ko mën a defal nit. Yonent bi nag ni ko: yow man nga doon xaar, maay sa sëriñ, li nga bëgg maa la ko mën defal. Ana murabbika wa anta waladi, yow sama doom nga. Mais da ko takraar nag, anta waladi la ko wax, anta waladi, anta waladi. Dégg nga li ma wax?
Maa ngi déglu bu baax li ngay
Waladi bi, anta waladi bi dellu ci xaqiqa nag, parce que booba fekk na ñu teg CV wam ak casier judiciaire am ci scanneru xaqiqa ba mu set. Est-ce que xam nga ni ñu amee suñu problème fii ci ku sa casier judiciaire taq nga am ci yoo jaar, di nga dem ba toll ci foo xam ni am na fonction yoo xam ni kenn dootu la ko dénk, am na yoo xam ni kenn dootu la ko nommé. Loolu ci puy Yàlla bi la njëkkee.
Maanaam casier judiciaire Yàlla da koy am.
Exactement, dafa am diiwaan. Cheikh nag ñu yóbbu casier judiciaire am ca Duratul Bayda.
Fan mooy Duratul Bayda?
Ah, foofu nag pencu Yàlla ñett a fa am. Ordre bi fa am, coobare Yàlla ci jiitu, yonent bi, signature yonent bi al muhammadiya moo ci topp, secrétaire u Seydina Aliyun, témoignage u malaikatul muqarrabin, Jibril jiite leen. Ku ñuy nommé fa lañ lay nommé.
Mais yow garaaw nga de.
Mais Mohamed, doo yéemu état yi ni ñuy demee système par système, kii def 12 ans, kii def 10 ans, kii def
Ak ay référendum, ñi naan socialiste, ñi naan démocrate, patriotisme, nationalisme.
Exactement. Exactement. Waa doo gis ñoom nag li leen carte defal. Léeg-léeg loolu ba benn kër nga gis benn kër gu ko leer defal. Gis nga ko kër Cheikh Al Hadji Malick. Gis nga ko sa maam Mawlana Cheikh Ibrahim, gis nga ko sa kër maam Cheikh El Khadim.
Wallaay dëgg la. Wallaay dëgg la.
Waaw, seesu teraanga boobu la ca teg seeni njaboot. Ko voté ca diiwaan waay.
Allahu akbar.